De l'indépendance.
Vous venez d'entendre donc le message à la nation du président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. La version française à présent, voici la version en wolof. Ñu déglu président de la République.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Suba di 4 fan ci weeru avril ci atum 2024, di 64eelu at ñuy fête suñu indépendance. Ma di ndokkeel ñépp ñi Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen jaajëfal ci ni nga xamante ne ñun ñëpp di ay Sénégalais noonu la ñu fonkee lii di jàmm ak démocratie. Ñu xam ne ñun ñëpp coppite gi am ci kaw bopp réew mi di élection présidentielle yi ñu weesu, doonte commencé na sax ci ay xat-xat, niñ ko jeexalee rafet na, taaru na ba seen àdduna yépp ñu ciy bàkk, naw ñu ci te duñ ci jaajëfal. Kenn ku ne ci ñun nag war ko ndamoo, waaye war ko téye. Boole googu ñu Yàlla boole ba nu mu xat-xat buñ ci duggee ñu génn, dañ ko ciy sant bu baax a baax, rawatina ren gii nga xam ne dafa tombeek suñu fête indépendance, dafa tombeek kooru chrétien yi jeex ba ñu fête Pâques, kooru jullit yi di waaj a jeex, ñu jubli ci Korité. Ren gii xat-xat yi ñoo waral nu ñu daan defee organiser défilé bi, dañ ko doxalee noonu, waaye dañuy yem rek ci def lu ñuy wax cérémonie de levée de couleur fii ci Palais de la République. Waaye du tere ñu jàpp ne ndam la ci ñun, ci gannaaw ba ay nit xeexee ba ñu moom suñu bopp, ba am suñu indépendance, di ko fete at gu ne, muy ñu ñu xam ak ñu ñu xamul. Ñu leen di ndokkeel, di leen jaajëfal, ñuy jaajëfale tamit anciens combattants yi ak ñépp ñi nga xamante ne xeex nañu ngir Sénégal moom boppam, Sénégal doon lu mu doon tey. Ma ciy ndokkeel ñi nga xamante ne Yàlla tegoon na la fii ci bopp réew mi, muy président Léopold Senghor, di président Abdou Diouf, di président Abdoulaye Wade ak di président Macky Sall mi fi mujje, ndax kenn ku ne ci ñoom am na loo def ci li réew mi nekk tey, muy def ba ñëpp respecté ñu ci àdduna. Ci kaw loolu laa fas yéene tabax tamit jëmale ci loo xam ne moom la Sénégal nam ma doon fi ñu toll nii, diggante bépp Sénégalais. Mbokki Sénégal, fête nationale nag, saa yu ñu ko waxee ci indépendance, dañuy xalaat suñu force de défense et de sécurité. Ma di leen wax sama mbégte, sama jàppale ak sama kóolute ci lépp loo xamante ne jox nañ leen ko, dénk leen ko, ñu koy doxal, te muy luy andi jàmm fii ci biir réew mi, ci bitim réew, ci Afrique wala feneen ci yeneen dëkk yi. Di fàttali ko tamit suñu jàmbaar yi nga xamante ne ci nu ñuy demee pour jàmm am ci fépp ñu fay xeex, am na ci ñoom ñoo xamante ne daanu nañu, ñu di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, te di masaw ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Di leen wax nag nguuru Sénégal dina wéy di taxaw seen njaboot ci nu mu waree. Ren gi thème fête bi di forces des armées au cœur de la cohésion nationale, maanaam ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi, lan mooy ci seen solo ci liy doon liy andi jàmm ci réew mi. Daf ñuy fàttali ci fu ñu jaar te yàggul dara que ku ne ci ñun war na xoolaat ci boppam, xoolaat ci lépp li nga xamante ne ñoo ko bokk ci ni ñuy tabaxee Sénégal boo xam ne Sénégal gu neex a dund la. Ku wax nag armée, wax nation, maanaam askan. Muy wane armée képp ku kenn ku ne mën na caa dem, xeet boo bokk ak loo ti gëm ak noo mel te mel, donte na nga doon Sénégalais rek. Loolu du ñu fàttali nag yeneen Sénégalais yi nekkul tamit ci armée, ni ñooñu di demee bokk di ak di armée, noonu la ñu Yàlla boole fii Sénégal, te ñu war ko sàmm bu baax a baax a baax. Ci man ni ma nekkee ki nekk ci kaw armée yi, di chef suprême des armées, doon koo xamante ne juboo gi ci biir réew mi ci sama loxo la ko Yàlla teg. Benn dëkk muy Sénégal lay fàttali ne moom la ñu am, te du ci ñun la commencé, du ñun la jeexee. Kon ñun ñëpp am responsabilité wu sàmm Sénégal ci mu waree ngir mën ko joxe ci loxo yu mu gën a sedde Suñ njaboot ci di ñëw. Li ci sama cër mooy tàllal la sama loxo ñëpp, dajale ñëpp, boole ñëpp, tàppe xol yi, te fexe tamit ba li nga xamante ne mooy jàmm ak dal gi war ci réew mi pour ñu dem liggéey ko, réew mi mën a génn ci guute gu mu nekk wala boog ñu gën ko avancer, dinaa ci am taxawaay gu war a war, ndax Sénégal dafa war a doon benn benn bopp bu kenn dul xar ñaar, benn bopp boo xamante ne dafa am jàmm, ñu jàmmal ko, ndax loolu tax mooy suñu bàkk, muy benn askan, benn jëmukaay ak benn gëm-gëm. Di ndaw Sénégalais yi, gis naa leen, gis naa seen jafe-jafe, dégg naa seen métit, waaye dinaa jël seen gént ak li ngeen xamante ne moom ngeen namm ci defaru ak defar seen bopp, defar seen waajur, jàppale leen, jàppale seen bopp, jàppale réew mi. Dinaa ci taxaw bu baax a baax ba lépp lu jub njàngale, lépp lu jub formation, lépp lu leen di jox liggéey, dina doon loo xamante ni ci sama mandat bii dinaa ci am taxawaay gu mucc ayib. Loolu nag dinaa ko def muy fexe ndaw ñi am liggéey, fexe ndaw ñi mën a dimbale seen bopp, dimbale seen njaboot, dimbale seen waajur. Waaye ñi ma ci mën a àndal mooy ñii nga xamante ne mooy lu ñuy wax secteur privé, te ñoom ñoo yore koom mi, koom gi ci réew mi. Bu liggéey amee tamit, ñoom ñoo koy joxe. Waaye day fekk nag mu lalu ci secteur privé boo xamante ne dafa am doole, ndax réew mi daf koy jàppale, état jàppale ko. Sénégalais yi ay jàmbaar lañ, waaye sonn nañ. Moo tax ci fan yii di ñëw, lépp li nga xamante ne war naa ko jël ci ay mesures, bokk ko waxtaan ko ñoo xamante ne ñoo nekk ci secteur économique bi, muy secteur privé, muy commerçant yi, muy ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo nga ci, dinaa ko def pour ñu mën a def loo xamante ne mooy wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci dund gi. Waaye loolu yëpp tamit, gannaaw jafe-jafe yi, dañoo war a taxaw ci li dalal réew mi. Gannaaw def nañu 64 at di fête indépendance, dafa jot tamit ñu taxaw xool ba xam fan lañ bëgg a jëmale Sénégal ak naka lañ ko fa bëgg a jëmale, ndax Sénégal dafa war di wéy di doon modèle ci Afrique ci gouvernance, maanaam nu ñu téye réew mi ak ci ni nga xamante ne noonu la ñu respecté ak yelleefu doomu adama yu ci yi fiy dund. Ba ca réforme institution yooyu, maanaam naka la ñuy doolelee li ngànku réew mi, da ci am exemple buñ ci bëgg a joxe te yàgg ko wax tamit, mooy man mii, bés biñ ma fale ba def ma président de la République, ma prêter serment, ci laa décidé ne cërub ndombal tànk secrétaire général Pastef les Patriotes bi ma takkoon, tekki naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi, maanaam langue politique bi, ndax yaakaar nañu ne te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan ak Sénégalais yi. Lii di lépp lu laale ci wote, war nañ ko gën a ñongal, war nañoo dem ci am loo xamante ne élection dootul dépendre ci ministère de l'Intérieur, Direction générale des élections, ndax jafe-jafe yi ñu ci am ren gis nañu ko. Ñu bëgg samp nag lii di Commission électorale nationale indépendante boo xamante ne day moom boppam, war a waxtaane tamit li nga xamante ne mooy ni ñuy xoolee ba parti politique yi nga xamante ne bari nañ lool, ñu gën leen a boole pour gën leen mën a wàññi, te jàppale tamit parti politique yi nga xamante ne ñu ngi ci langue politique bi, am taxawaay gi war di former, di animer vie dund vie politique bi, ñu mën leen a jàppale ci financement, te mu doon financement boo xam ne tamit dañ koy saytu. Bëgg nañu ne tamit lii nga xamante ne mooy coowal fichier électoral fii ci Sénégal jeex, ndax mënuñ ci élection yi ñuy dem rek ñu andi coowal fichier électoral. Ba tax na bokk na ci li ñu bëgg a jëm mooy képp ko am pièce nationale d'identité, dootoo gisati ci gannaaw ne mënuloo wote, ndax boo amee pièce d'identité doon Sénégalais, di nga war a wote. Fas yéene nañ tamit waxtaanee yoon, waxtaanee yoon ngir yoonal. Loolu li ñu koy may mooy toog ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci yoon, muy avocat yi, muy magistrat yi, muy greffier yi, muy ñeneen ñi nga xamante ne dañu leen wax ay auxiliaire de justice, te seen liggéey jeexee ci yoon wala muy tàmbalee ci yoon. Ñooñu jàpp nañu bu ñu waxtaanee ak ñoom, waxtaan tamit ak citoyen sénégalais yi nga xamante ne bu yoon dalee seen kaw lay dal, te ñoom ñooy soxla tamit dem ci yoon pour ñu sàmm seen ak ak seen yelleef, dinañ am taxaw, dinañ am yoon gu gën gi nga xamante ne am nañ ko ci fan yi.
Kon yoon dina gën a jubbawaat ak askan mi nga xamante ne ci turam lañ koy joxe. Waaye lii dafa nekk pàcc rek ci li nga xamante ne rupture la buñ ñu bëgg ko andi. Te bi ci gën a mag, yaakaar naa ci Sénégal yi di ko xaar ci ñun, mooy naka la ñuy sellalee li nga xamante ne ñun ñoo ko moom te mu am ñuñ koy denc, muy gouvernance vertueuse, te ànd ak tamit loo yore nga am ci éthique de responsabilité, maanaam nga doxal ko ci maandute, te tamit xam ne bés dina ñëw nga war a taxaw ci biir kaw kanamu askan, wax leen ne li ngeen ma dénkoon nii laa ko doxalee, fii laa ci yem, nii la mu doon lu ñëpp xam, ndax lu ñëpp bokk, ñëpp ko war a saytu ngir ñëpp jot ci. Moo tax lii di ger dinañ ko xeex xeex gu tara tara tar ci réew mi. Boole ci nag ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci réew mi di liggéey, réew mi jàppale leen, jox leen sécurité, jox leen infrastructure, jox leen sax ay avantages, waaye ñuy wëlbati ko nag lempo gu ñu war a fay pour réew mi continuer di màgg, di defar ay infrastructure, tabax lu ne, ñu bañ ko fay. Ñooñu tamit dinañ ci taxaw taxawaay gu wër ak ñi nga xamante ne dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew ci anam yoo xamante ne warut. Bëgg nañu tamit dooleel ñi nga xamante ne fépp fu ñu fekk luy yàqu te muy yàqal Sénégal dañ koy wax, waaye ñu yàggalee na noot, yàggalee na fitnaal, te ba ñoo wax di xool ni nga xamante ne ay nit rek lay jëriñ, waaye luy lor Sénégal la, muy ay lanceur d'alerte, ñu gën leen a protéger ba fépp fu ñu fekk luy yàqu ñu mën ko wax te dara leen ci fekk. Bëgg na tamit ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi, mënuñu ko def seen tur, di ko def ci seen tur ñeneen, ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee, mu mujjee feeñal luubal, muy ay prête-nom. Dinañ leen waxtaan. Bu ñu waxtaanee ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp, bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara. Non seulement duñu leen toppee dara, waaye de jël nañ alal, loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi, ñun dinañ am loo xamante ne dañ leen koy ciy jox pour gën leen encourager. Lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen, ñu mel ni IGE, mel ni Cour des comptes, mel ni OFNAC, ñu dem defi ji ay rapport. Rapport yooyu war a dem ci procureur. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis. Loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi, ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes, génne ci OFNAC, askan wi dinañ xam rapport bu lu ci. Buñ ko dee yóbbu ci yoon nag, dinañ ko yóbbu ci yoon. Bu dee am na ñu ci tuumal, loolu yoonay wax ndax taqee nañ ci wala taqeewuñ ci. Lii di tamit loo xamante ne Yàlla wërsëgale ñu ko, muy ay ressources naturelles, ba dolli ci dellooy ko ni sax mu am ci léegi ay pétrole ak gaz, waaye amoon tamit laata loolu or, amoon zircon, amoon leneen ak leneen. Gouvernement bi dina ci bàyyi xel bu baax a baax, saytu ko ba xam ndax niñ ko joxee jaadu na, ba xam ndax ni bi ñu leen ko joxee liñ doon xaar ci ñoom pour ñu matal ko, ndax matal nañu ko. Loolu tamit muy ay audit yoo xamante ne dañ koy def, non pas pour fitnaal ay société, non pas pour bunt xatal leen, waaye pour xool ndax li nga xamante ne moo ci waroon nekk intérêt Sénégal, ndax Sénégal jot na ci, ndax sénégalais yi jot nañu ci. Ñii nag nga xamante ne ñooy ñu ñuy jëflante ci bitim réew, te muy ñoo xamante ne yàgg nañoo ñëw Sénégal, nañu xam ne wala bëgg nañoo ñëw Sénégal, nañu xam ne Sénégal tey la gën a ubbeeku, Sénégal tey la gën a wóor, te Sénégal tey la gën a taxaw sax, waxatuma la biir Sénégal, waaye biir Afrique, biir CEDEAO, biir UEMOA, pour dal am fa, pour jàmm am fa. Ndax ku ne Sénégal nag wax Cheikh Anta Diop, ku ne Sénégal wax Léopold Sédar Senghor mi nga xamante ne yàgg naa xar ci tànku tubéyam pour réewum Afrique booloo, pour askanu Afrique booloo. Kon loolu dinañ ci taxaw, gën cee taxaw, xar ci suñu tànku tubéy ba luñ ci mën a matal rek ci nuñ ko waatee ñu matale ko noonu. Mbokki Sénégal dañoo war a xam ne gannaaw ba ñu moomee suñu bopp, suñu problème ñun rek ko mën a régler. Kon kenn du ñëw du ñu fajal loo xamante ne ñun mën nañ ko fajal suñu bopp, waaye bëgguñu koo fajal suñu bopp. Lii nga xamante ne nag mënuñu koo defal suñu bopp ndax yàgg dépendre ci bitim réew, war nañ ci taxaw taxawaay bu baax a baax ba lu ñuy soxla ñu bañ di ko jéggaani. Loolu moo tax lépp lu ñu war a def ci mbay mi, ci càmm gi ak ci napp gi, dinañ ko matal, dinañ ko gën a dooleel pour Sénégal bañ a tey jéggaani lu bari ci li nga xam te daf koy soxla pour lekk ko. Waaye administration publique tamit war nañoo gën a góorgóorlu, gën a ñongal seen procédure.
Gën a ñongal nu ñuy liggéeyee pour gën a am ay résultats yoo xam ne dafay dem jëm ci askan wi, gën leen a noppal. Loolu moo tax sama gouvernement, lépp luy xarala yu yees yi ñu koy woowee digitalisation, dinañ ci def xaalis yu bare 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 pour yenn yi sax bañ a tee jar nit di déplacé wu di jóge fu sori pour dem amee ji ko ci administration, waaye tamit pour yokk ci transparence boo xam ne kuy def da ngay xam ne li ngay def ñëpp a ngi koy xam, ñëpp a ngi koy gis, ba doo ci mën a def loo xam te ne day lor askan wi. Lii boo ko waxee tamit, noonu lañ ko war a fas yéene waxee ci lépp luy lekk. Daan naa wax sànq, fokk ñu dolliwaat liggéey ci mbéy, fokk ñu dolliwaat liggéey ci càmm, fokk ñu dolliwaat liggéey ci napp pour bañ a tey jégaani dara. Waaye lii di subvention agricole yi, muy doon xaalis goo xamante ne dañ koy jox, war ko jox producteurs yi, war ko jox béykat yi, dinaa fexe ba muy egg ci béykat yi, taxaw ci tem mu bañ a tee dem ci ñoo xamante ne duñu béy, duñu produire, waaye subvention yi ci seen loxo lay des, askan du ko gis. Kon mbokki Sénégal, saa yi ñu taxawee ci bëtu indépendance rek, doon la doonte feet la ci ñun ñëpp, waaye tamit taxawaay la pour ñu xool fa ñuy jaar ba Sénégal doon lu mu nekk tey, ak naka ban taxawaay la ñu war a am ba Sénégal ëllëg gën a màgg Sénégal gu ñu am tey. Loolu dafa ànd ak ñu bañ am lu ñuy ragal, bañ am lu ñuy sikki sàkk, bañ am lu suñuy xel di jiixi jaaxa, jàppalante loxo ak loxo, tegante mbagg ak mbagg pour dox jëmale ci li nga xamante ne mooy yéene askan wi, mooy li askan wi bëgg a doon, li askan wi bëgg a gis Sénégal doon. Ñu mayante jàmm, yéene wante jàmm, tappe xol yi, boole xel yi, xalaat li ñuy xel li pour mu doon loo xamante ne mooy suqati Sénégal ba faw. Mbokki Sénégal, jàmm la ñu woote, dal la ñu woote, kaaraange la ñu woote, ndax ci jàmm ak dal ak kaaraange rek lay naataange di amee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Bésub jàmm ci indépendance Sénégal ëllëg, incha Allah.